Cheikh Tidiane la Allah Allah. Baay As Barama waayu Cheikh Tidiane Allah Allah. Borom lijaabay waayu Cheikh Tidiane Allah Allah. Loo ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko Allah Allah. Baay Aso boroy Cheikh Tidiane Allah Allah. Baay, ñun de sant nañ Yàlla bi ñu xamee Cheikh As Baram, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Sant nañ Yàlla ci loolu. Cheikh As Baram mooy borom lijaaba, lépp lu mu wax teg nañ ci bët. Dimbali jaamu Yàlla yi moo ko tax a jóg. Kon nañu ñaanal Cheikh As Baram. Cheikh As Baram day dimbali waate, Cheikh Baram As dafa yërëmaate. Cheikh As Baram lum la wax du deñ, yal na Yàlla fayal ñu ko. Cheikh As Baram day dimbali waate, Cheikh As Baram day ñaanalaate, lépp lum ñu wax gis nañ ko. Jaaraama Cheikh As Baram. Cheikh As Barama du nituk di waat naa ni waayu Bay Barama. Jërëjëfee Bay As Baram, yal na Yàlla guddal saw fa. Lépp loo wax ñu gisu ko. Laa ilaaha illallah, Cheikh Asay borom leer gi. Laa ilaaha illallah, As Barama yow ñaanal ndax ñu am li jaaba ñun. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, lépp loo wax ñu gisu ko. Cheikh Asay borom leer gi. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, lépp loo wax loolu am na. Cheikh Asay borom leer gi. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Cheikh Asay borom lijaaba. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Baay As ñaanalal réew mi. Laa ilaaha.
Jërë ngeen jëf. Li naan wëre ba dem na këng, waxi mag dem dañ taali. Ah, sëñ As laa leen génne laatal mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw ba mu nekkee woon ci ay xalwa, ñi ko xam xam nañ ni jamono ji gis ko du yomb, ndax nekkoon ci ay xalwa. Gannaaw ba mu génnee rek, ñu sàkk woon pour gis ko, ndax dafa am ay révélation yu bari yu mu defoon te tey ñu ngi koy tàmbalee gis. Dinañ leen ko limal ci biir émission bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waaye ci xam-xam, ndax nee na ma tey émission bi am na ñu ma ko jagleel, waaye tamit am na xam-xam bu bees bu may génne. Dinaa leen may ay secret yoo xamante ni tey ngeen koy doog a gis. Nañ waxtaan ak moom ci secret yooyu, waaye dinañ waxtaan ak moom ci actualité. Dof Ndeye du ñàkk ñu laal ci, jot na convocation, dinañ ci waxtaan ak Serigne As, waaye dinañ waxtaan ak Serigne As ci coow li nga xamante ni am na ci diggante Idrissa Seck ak ki nga xamante ni moom lañ naan ministre du sport di Yankhoba Diattara. Serigne As junjoon nañu ko, junj ko woon sax, daf koo waxoon avant muy dugg xalwa. Nañ ñëw ci moom. Nañ ñëw nag ci 200 millions yi nga xamante ni kii di Mame Mbaye Niang nee na daf koy jox ñii di daara yi. Serigne As am na lu mu ci gis te waxoon na ko nag. Serigne As waxoon na ci lii xewoon, lii waroon a xew le 30 mars bi passé, muy procès Ousmane Sonko beeg Mame Mbaye Niang bi. Serigne As waxoon na ko, waxoon na ni jàmm rek kay xew, waxoon na lu bari laataa muy dugg. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne As Barham, borom lijaaba, waaye borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Alhamdulillahi bi nixmatu tatumu salixat wala yarifuuna illa bi baabi baaxifu uduru xawman turon bi fatitu xat xasani bil xenmin wa tasrifin kuntu kun yakun bila tasrif amal tusiran xaatimal wilayatu wa jamaxtu bayna suuxi wa diraara. Jërëjëfee Seex Ahmada Tidiane Serif, jërëjëfee Seex Ahmada Tidiane Serif, jërëjëfee Seex Ahmada Tidiane Serif, xatmil wilayatu Muhammadiya. Maa ngi gërëm sama sëriñ, jaaree ci sama sëriñ, dugg ci buntu nubbootu bi nga xam ne yontu Yàlla Muhammad tëj na ko. Yontu Yàlla Muhammad bi nga xam ne moom ba mu ñëwee la tëj buntu nubbootu képp ku daan yonent. Yontu Yàlla Muhammad mooy sa buur.
Waaw.
Yontu Yàlla Muhammad boobu nga xam ne Yàlla lim amoon yëpp jox na ko ko. Bu Yàlla boo demoon ci Yàlla di xool ci Yàlla, Lamin, ndax desal na, dañ naan la da Yàlla desatul dara. Lépp lu mu yoroon jox na ko Seydina Muhammad. Kon Yàlla moo tax wax ci xadis xut si ne nekkoon naa ab kën kenn xamul, dem naa diir bu yàgg ma bëgg ñu xam ma, ma amal ab mbindeef. Mbindeef boobu Muhammad la. Yàlla dafa joxoñ ne yonent bi ci lañ ma xam. Kon maa ngi yóbbu borom xam-xam yi ñu gëstu jëmmu Muhammad. Lépp ci xam-xam mu ngi ca Muhammad. Moo tax seyru illaa yantaqi, seyru fil illaahi laa yantaqi. Jëmmu Muhammad a tax. Dox ci biir Yàlla mënoo dox mukk ci jëmm te doxoo ci Muhammad. Te Muhammad jeexal na xam-xam yépp.
Kon ba mu jaaree ci yontu Yàlla Muhammad, jaar naa ci kër kilifa diine yëpp. Touba ziare naa leen, xalifa ba Tiwaawoon, Njaasaan, Ñeseen, waa kër Cheikh Omar Foutou bàyyiwuma leen. At waa Léona Niassène nag nee nañ dañ leen di fàtte si émission bi, Lamine.
Waaw.
Waa kër Léona Niassène. Maa ngi ziare xalifa ba. Di ziare Laayeen, Ñeseen at jàngo bi. Tey nag émission bi, Lamine, tey maa ko may Instant Ibnu Mariam.
Oh.
Tey catholique yi moom, sama mbokk Catholique, samay xarit ñu ma bëgg.
Say xarit lañ. Ndeysaan, dañ laa bëgg.
Tey émission bi tey yéen laa ko may. Ci Pâques bi nga xam ne maa ngi leen siy ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ci jàmm, ndam.
Amiin waay.
Lépp la ngeen woor ci koor gi yëpp, Yàlla fay leen ko. Ci barki Seydina Mohamed, jërëjëf.
Mi ngi noonu, Serigne As. Tey bi may ñëw dama ne woon damay indi 100% VAR. Laataa ngay dugg xelwa. Suñu dernière émission da nga defoon ay révélation yu yéeme ba ñu bëri daroon seen gémmiñ. Nga waxoon ni Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, le 30 bi ñuy wuyu ji. Jàmm rek kay xew. Li nga xamante ni moom la procureur bi di juger, ñëpp dinañ ci noppi ànd ceeg maanute. VAR boobu mi ngi fi. Coowal Kayaar bi. Sëñ As, laataa nga dugg waxoon nga ko. Coowal mbër yi. Ñaari mbër yi doon coow. Laataa nga dugg, sëñ As, waxoon nga ko. Xale yi doon réer. Sëñ As, laataa nga dugg waxoon nga ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xëy na mënuma koo lim tey. Dañuy dem seeti VAR yi doog a dikk ma posé sama question, sëñ As, ndax tey, sëñ As, émission bi dama la may dara de.
Macha Allah, macha Allah.
Mi ngi noonu, Moussa, dugalal ma VAR yi ñu dem te ñëw.
Mooy Lamine.
Waaw.
Gis nga ay célébrité yoo xam ne yu jigéen yu ñuy marié yu bëri. Gisaan naa ay góor média, est-ce que bokk leen ci? Ñu bëri ñu am jabar. Ren média bi moom ñu bëri nañ am jabar. Mañang prépare leen. Média bi ñu bëri ren nañ am ay jabar.
Maa ngi waaj.
Jël leen loolu, jox naa ci média bi. Beneen am na célébrité bi ñuy takk. Am na góor gu siiw koo xam ne moo ngi ci YouTube yi, ñëpp xam nañ ko. Dana takk jabar, jàpp leen, bind leen. Yàggatul, ci biir 23 bi dina takk jabar.
Allo Sénégal, waaj leen.
Beneen mooy Góor goo xam ne dina am jabar ci biir.
Waaj leen.
Beneen mooy di ngeen gis fan yi mbir muy feeñ ci benn célébrité bu ñuy takkaat. Waaw, dana am loolu, nouvelle bu neex lañ. Yow nag, kii nag moom dafa sëyoon tasaat ak keneen koo xam ne kun jànq la, ñaar lañ. Kenn ki dafa sëyoon tas, kii jànq la bu siiw ci réseaux sociaux yi. Ah, bi yoon nag dina am
Vidéo alxayri jib na ci diggante influenceur bi ñu woowee Bathie Dirigé.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla beneen yoon. Lamine di wax ne ay bon Sénégalais yu nekk partout dans le monde. Safoo Cheikh As Barhama.
Ndeysaan.
Dañoo jokkoo mu at ay Sénégalais yoo xam ne patriote si réew mi lañ nekk. At ay Sénégalais yoo xam ne sax ñii ñoo ngi ci nguur, ñii ñoo ngi ci opposition.
Ndeysaan.
Ñoo jël seen téléphone, ñii jël seen oto taal ko. Ñëw bi ci sama biir kër.
Ndeysaan, ñëpp la bëgg.
Toog ak man. Ne ma: "Sëñ bi, sa wax ñun duñ ko fooyee. Parce que loo ma sa wax lépp teg nañ suñ bët jaari soo ba léegi.
Ndeysaan.
Xam nañ ne Yàlla dalaa may xam-xam. Sëñ bi nag, luñ bëgg mooy li nga wax ci réew mi te koor gi fitna di am. Lañ bëgg mu dakk."
Allahu akbar.
Lamine, ma waxtaan ak ñoom, wax leen li ma gis lu gën a garaaw li ma waxoon. Ñu ne ma lan mooy solution bi? Mooy leen sarax. Sénégalais yooyu nekk réew ma ak Sénégalais yi nekk fii yëpp ñu dajaloo, comme Sénégal dafa xat. Bu ko ma def détail. Ma wootante ñoom si biir, ut si kenn muy mu gérer yëpp, ma yónni ko, yebal ko mu jënd maanaam nag yi ma doon wax yu ñuul yi. Lamine, génn na.
Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon Lamine, Yàlla de moo indi woon fitna. Mais ragal nañ dana set.
Alhamdulillahi rabbil
Ndax ñaan nañ ko ñun nag, luñ man mooy ñaan Yàlla, waaye luñ gisoon ci réew mii doyoon na war, Lamine. Waaye ci lu ñu Yàlla mayoon de, bu ko rocciwul, fitna gi dana sedd. Coow lii ci sedd lay mujj. Wax naa na.
Coowal Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang bi.
Ma ne jël leen lii ngeen bind ko.
Bind nañ.
Li ma Yàlla may. Waxoon ma ko, wan ma ko. Fa mu waroon jëm coow la, fa mu waroon jëm. At li mu waroon, fu mu waroon indi dégâts si réew mi nga xam ne ñun fi lañ bokk. Bu tàkkee, ndax Sénégal, Lamine, réew mi ñoo ko bokk te mënuñ koo xaajoo. En tout cas combat boobu. Lamine. Pour wax la dëgg. Man arbitre bi laa yërëm. Wallahi lazim.
Est-ce que du si tort?
Maa ngi joxe une information très fort au niveau du CNG. Nañ prudent, nañ xool bu baax. Waxati naa nag, bind leen lii.
Bind leen, waa CNG.
Bind leen lii. Arbitre bi ñuy jox mu war a arbitre diggante Reug Reug Sa Thiès. Foog mu am bopp.
Comme ñaari mbër yi. Lamine, arbitre bu war a arbitre bi ñaari mbër yi te amoo bopp.
Waaw.
Non, après polémique dina ci bëri.
Baa du fanaani bàq ya.
Ah, du ma wax loolu de, waaye daal xam naa ne ñaari mbër yi seen pourcentage ci wàllu seen bopp dafa am doole.
Jamono bii Père Ngagne mu mel ne ñu bëri jaaxle nañu.
Ah way.
Jommi nañu, xamuñu.
Voilà, léegi Rose, looloo jot a xew fii. Ñun ñu ngi xaar arbitre bi. Action bu njëkk bi bi mu amee, arbitre bi def nañu continuer bëre bi. Bi ñu continuer bëre bi, Reug Reug ci la ko riñaan daan Sa Thiès.
Gis ngeen ko, mbokki internet Allô Sénégal, VAR yi ngi noonu. Gis ngeen Serigne As laataa muy dugg xalwa la nga xamante ni waxoon na ko, ñëpp teg nañ ci suñuy bët. Am na yoo xamante ni sax xëy na mënuñ leen koo tegal, waaye Serigne As, laataa ngay dugg, waxatuma ci waxi seet, waxatuma waxi gis, ndax sa gis-gis daf maa yéem man mi nga xamante ni maa ngi lay fréquenté. Sëñ As, est-ce que mën nga ñëw dikkal ci li la mayoon loolu nga ba nga génn wax loolu lépp, te tey nag am na yeneen yoo war a def yu gën a yéeme?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla mooy aji nekk gi, nekk gi, nekk giñ nekk. Suñ existence yi, suñ jëm. Yàlla la. Kon mënuma wax dara dul Yàlla. Waaye Lamine. Man Ass Barhama, bu ma déggee sax nit di wax maa ngi wër dara ngir seet, wala maa ngi jël ndox ngir seet, wala maa ngi rëdd suuf ngir seet, wala maa ngi def randu ngir seet, damay rus.
Ah.
Damay rus.
Kon war nañoo dépasser foofu.
Parce que àddina xam-xam continuité la. Yonte Yàlla Insa, yonte Yàlla Moussa, ñooñ, boo xoolee xeetu xam-xam yi feeñoon ci ranlu, boo xoolee at li nga xam ne mooy xaya ayaaxatu, tiyaaratu, yooyu ay xeetu xam-xam la woon. Ba yonte Yàlla Muhammad ñëwee, lu biir dafa gën, dafa ñëw muy Alxuraan. Te Yàlla mu ne ma faratnaa fil kitaab min shay. Alxuraan maanaam jeexal na lépp. Kon continuité boobu ci xam-xam, dama bëgg nit ñi xam ne àddina tamit ni muy doxee continuité la. Gëlëm dañ daan war. Di dem di xare ji. Tey xool avion yi partout, xool fusée yi ni ñuy demee ci planète Mars.
Dëgg la.
Xool àddina bi ni muy déroulé. Tey ku yeewoon suñu maam yi ne leen tey da ngay toog fii Sénégal, jël sa téléphone wax ak ku ne Amérique, léegi léegi def ko appel vidéo di ko gisanteeg moom. Ñu weddi ko. Kon xam-xam mooy sirru fil illaahi laa yantaqi. Da ngay dox ci biir Yàlla di la jox ay mbir yoo xam ne yow sa bopp da ngay gis ne li incroyable la. Xam-xam yi tamit noonu la mel. Bu yàgg da nga daan tiim ndox seet, ñi tiim pettaaw seet, te loolu dafa xaraam. Mais tey Ass Barhama, c'est un phénomène partout dans le monde, parce que Ass Barhama, Lamine, man doonatuma nit sax kuy xoola. Lamine, est-ce que xam nga léegi da nga may woo rek wax ma sa tur, sa date de naissance, may wax. Lamine, damay wax te li ma lay wax, fi nga toog da ngay yuuxu ba ne ma yow seex bi lii ngay wax foo ko gisee, parce que loolu lu war a loolu mooy nit da ngay ñeme kurus.
Bés Bés jox naa la loxo rek nga tàmbalee wax, man la sëñ As kaay ñu dugg ci biir yeggale ko.
Lamine. Lamine, gis nga kurus bu ñoree ci jaamu Yàlla, gasab teen la. Gis nga tuddkatu Yàlla. Bu yàgg tudd Yàlla, bu yàggee di tudd Yàlla, day dem ba tudd gi dafay jógee. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne faskur ni waskurkum, tudd ma mu tudd la. Tudd bu bëri bi su tudd tuddante bi yow ak Yàlla, da ngay dem ba yow da ngay effacé wu, Yàlla taxaw. Taxaw gi ngay taxaw nag, pii Yàlla bi mooy wax sa jëmm ji.
Dëgg la.
Foofu la toll. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla ma gis sama bopp. Kon Lamine, man damay éviter loo sama bopp sax. Mais regarde, xoolal tey problème mu mbër boobu, VAR bu dugal leen ko. Mais loolu xel nangu ko woon. Ñaari mbër yi bëree. Ñu ne la kan mooy daan, nga ne man arbitre bi laa yërëm. Mais loolu xel sax nangu ko.
Non, xel nangu ko, sëñ.
Mais dama pare, nit ñi woo ma ne ma sëñ bi li nga wax nii, mais xel nangu ko. May leen ba bés ba mu ñëwee dafa am. Arbitre bi dafa mujj am problème. Kon Il faut ñuy xam ne Yàlla mooy maye xam-xam, Yàllaay maye kët suuf xëy bu Yàllaa ko moom, mais am na ñu ko jagleel xeetu Seydina Mohamed.
Reug Reug Sa Thiès. Sala.
Lii moo gën a ndaw ci leen Yàlla bi may, Lamine.
Waaw.
Te Yàlla nee naa la lu mu amoon yëpp jox na ko Seydina Mohamed. Kon ñun seen xeetu Seydina, bu ñu demee bay sikki sàkka ci lii Yàlla may Ass Barhama, kon man dama ne waa kër Seydina Mohamed xamuñ yonent Yàlla Mohamed. Ndax bu ñu xamoon yonent Yàlla Mohamed, dañ xam ne Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, Yàlla mayoon na ko ab këps boo xam ne bu la xoolaan rek sa aju faju xool.
Chérif. La ilaha illa Allah.
Bu la xoolaan rek. Mais xoolal Sénégal tey ni ki ni fi seex relier, xool àddina bi ni ko seex def. Te maa ngi joxe benn exemple fort ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Chérif.
Di wax ne lu ma am moom la. Lamine, barki démb dama tëdd guddi mu feeñu ma.
Allahu akbar.
Jaxaratan ne ma loo wax am na, looy jéem dana am, loo dugg mu sotti.
La ilaha.
Lamine, dama fanaanee jooy ba bët set jot.
Oh.
Te feeñu yi ma naan feeñu feeñu gént la mi bi yoon jaxaratan la ma feeñu. Te Seex kenn du ko sosal. Kon maa ngi invité Sénégalais yi. Ñu gën a topp Yàlla, ñu gën a jaamu Yàlla, ñu gën a ragal Yàlla, ñu gën a set, ñu gën a sell, ñuy tudd turu Yàlla bi, Yàlla jaamu Yàlla bi, julli yi, woor yi, natt asaka yi, dem màkk yi, bëggul loolu ñu koy fàttaliku turam ba, jëmmam ja, existence am, nekkinam, lan la moom Yàlla. Loolu boo ci taxawee rek, suñ borom da lay téye loxo, te bu la taxee loxo day def tajliyaat sa jëmm, traaxee sa jëmm, tasrifaat sa jëmm. Di wax ci yow, di jëf ci yow, di def ci yow, ba loo wax moom la, loo jëf moom la, loo wax moom, looy waaj a wax sax moom la, loo nekk mu nekk fa, loo dugg mu dugg fa, lu sotti moom mu sottil ko. Te Yàlla Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may. Bisimilah.
Laa ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Xam na li tax mu koy wax, waaye bu ngeen toogee ak moom ba mu lay wax Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, lim ci dëxëñ yëpp. Ah, bu ko waxee sa yaram dina daw. Keroog dañoo waxtaan. Nga dugg ci horoscope, wax ci yu yéeme.
Dëgg la.
Tey ma ñëw ne man dinaa man de dama soxlawaat nga wax ci.
Dëgg la.
Nga ni ma naa tànn lenn. Man la bélier laa tànn.
Alhamdulilah, macha Allah.
Dama bëgg nga waxtaan tey ci bélier, sëñ bi.
Lamine.
Waaw.
Bélier dafa nekk ci maanaam planète boo xam ne kër la, ndax kër yi 12 kër la. Seen kër yi dafa am kër yi benn bu ci ne buur bu nekk ci këram. Jupiter mooy buuru poisson. Kër gu ne fa am buuram. Bélier nag këram goo xam ne la mu ngi nekk ci 21 mars ak 21 avril.
Voilà, bokk.
Biddiwu boo xam ne la, biddiwu seen symbole kuy la, kuy mbëkk. Lamine, boo xoolee booy yar kuy.
Waaw.
Bu commencé ba am béjjën, da nga gis day mbëkk, foo toll nga gis kuy bi di mbëkk.
Waaw.
Di mbëkk. Kon ñoom bélier yi ay xarekat lañ. Ay xeexkat lañ. Ay jëlikat lañ. Bu fekkee tey sportif nga, nga nekk bélier. Boo xoolee comme le cas de Sadio Mané, bélier la. Toujours dañuy xare di uti.
Waaw.
Di ñafe, bu ñàkkee sax dañuy jooy, parce que ñoom lu ñu uti dañ koy am.
Oh, maa ngi
Ñooy bélier. Te seen biddiw, biddiw xale la, mooy liir. Te biddiw bi dafa nekk ci biddiw boo xam ne action la, parce que xale dafa bëgg action.
Waaw.
Action biddiw bi dafa feeñ ci ñaari mbir yoo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel. Mooy diggante xale bi at ba muy dem bi di nekk ci âge boo xam ne âge normal la.
Waaw.
Kon action boobu boo xoolee, même da ngay dem ba toll ci âge bu mag sax.
Waaw.
Boo xoolee yow sa apparence toujours day niru xale. Bélier yi duñ gaaw a màgget. Ñoom duñu gaaw a màgget.
Sëñ bi, gis nga ma de.
Te boo xoolee bélier.
Waaw.
En général ñoom dañuy doon ñoo xam ne seeni mbir dafa nekk ci intelligence. Dañuy développer seen mbir, day am bët, vision. Parce que l'œil est l'organe de sens le plus précieux des organes de sens. Te dafa ànd ak cerveau muy bopp. Te cerveau dafa composé ay récepteurs périphériques ak ay sensations perdues. Sensations perdues ak récepteurs périphériques dafa rapide ci bélier yi.
Waaw.
Te bélier yi boo xoolee seen biddiw tamit Mars la. Te planète Mars dafa am lu muy jouer ci seen diggante ñoom ak seen jëmm. Ndax jëmm ji 300 cër la ak 60 cër ak ñett. Te diggante planète Mars àddina bi mu ngi dox ci 228 millions de kilomètres diggante planète Mars ak àddina fii ñu nekk. Mooy 228 millions de kilomètres mooy diggante planète Mars ak bii. Ñoom waa Bélier.
Waaw.
Noonu la seen expérience rapide, ndax boo xoolee fusée bi mu ngi daw ci diggante planète Mars ak àddina fii ñu ne, nga xam ne waa Bélier ñu ngi fi, 7 mois lañ koy daw, moom mooy 40 000 kilomètres par heure.
Te
Kon rapidité boobu mu ngi noonu. Te boo xoolee avion mu ngi daw 1000 kilomètres par heure, fusée mu ngi koy daw 40 000 kilomètres par heure. Fusée bi mu ngi koy daw 7 mois pour jógee ko ci àddina bi pour dem ci planète Mars. Te yéen seen planète Mars la, yéen Bélier. Te planète Mars boobu, fusée bi dafa gën a gaaw avion. Loo tax moom Bélier yi dañu am rapidité ci wàllu intelligence. Boo xoolee Bélier bu dof, c'est rare. Ñu ñëpp dañuy intelligent, dañuy am wërsëg. Ñoom seen bopp dañuy doon ay nit ñoo xam ne foo leen fekk.
Waaw.
Toujours dañuy am maanaam capacité d'intelligence. Ba pare dañuy bëgg liggéey. Bélier dañuy bëgg liggéey. Seen couleur nag ci biddiw mooy rouge. Parce que planète Mars couleur bu rouge la. Te boo xoolee biddiw bi dafa composé ay soldats yoo xam ne ñoom ay soldats lañ. Gis nga Bélier yi foo leen fekk, booy xëccoog ñoom dara da ngay ñàkk.
Bu dee composition ci classe, da ngay xool ñoom ñooy raw. Bu dee wàllu intelligence, da ngay gis ne bu ñuy dem, bélier yi ñooy ëpp ay moyens, ay soldats lañ. Boo xoolee tamit, bu dee jigéen bélier la, toujours da ngay doon koo xam ne xarekat ngay doon, xeexkat. Dañ naan sax da ngaa bëri histoire, comme le cas de Kouramati Macky, le cas de Mame Diarra Pam. Ñi ay bélier lañ, jigéen lañ. Ay jàmbaar la ñuy doon yoo xam ne dañuy doon ay jigéen yu mën góor.
Gis nga leen de.
Waaw, parce que ñooñu foo leen fekk ay combattant la ñuy doon, ay nitu xare la ñuy doon. Da ngay dem ba da ngay di jàpp sax na ñoom ay jigéenu góor lañ, parce que lu góor li def ñoom dañ ko def. Waaye jigéen yoo xam ne lañ tamit bélier, ñoo xam ne lañ tamit mën nga am ak ñoom problème léegi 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 léegi, seen xol du jàpp. léegi-léegi Léegi léegi léegi.
Oh. Sëñ bi, gis nga ma. Sëñ bi, gis nga ma.
Encore en général, boo la xoolee toujours seen i dund day doon dund boo xam ne day maaseeg dund planète Mars bi, nga xam ne lépp day dem di dikk min ko ilayka. Te boo xoolee bélier noonu mu reflété woo ci seen cadre, dafa am kër goo xam ne moom la ñuy wax kër goo xam ne buuru Mars bi moom at scorpion ñoo ànd ay kër. Seen buuru kër mooy Mars. Mars mooy buuru scorpion. Mooy bélier, mooy buuru bélier. Kër yi nag dafa composé 12 kër. Premier kër, apparence am biddiw la boo xam ne maanaam boo xoolee biddiw, caractère bi day indi toujours ay mbir yoo xam ne comme dañuy xaw di niroo, mooy premier apparence yi. Ñooñ ñooy 22 novembre ak 22 décembre. Ñooñ ñoom seen apparence ñoom it fas la.
22 novembre ba 22 décembre.
mooy Scorpion yi. Mais bélier, seen différence ak scorpion yi mooy bélier yi ñoom dañu am rapidité par rapport ak scorpion yi, mais ñoo bokk nag seen buur nag. Si seen kër buuroo mooy wax Mars. Mars mooy seen buur.
Ñoo bokk ni ñuy fonctionner daal.
Ñoo foog ñuy foog, mais kii dana gën a rapidité. Deuxième kër moom la ñuy wax taureau. Ñoom dañoo bëgg matériel. Leeral naa ko keroog. Dañoo bëgg matériel te ñoom seen i symbole nag la. Jant bi boo xoolee at li nga xam ne mooy mar kii bi, taureau bi, dañuy correspondant. Loolu la ñuy wax taraqiya. Te boo xoolee buur bi, lion lañ koy wax, buur bi lion. Moo lion bi jant bi at ki nga xam ne mooy taureau, ñoom ñaar, lion ak taureau, ñoo bokk seen buur. Buur mooy seen buur mooy jant bi. Te jant bi dafa composé ay éléments yoo xam ne dafa am ci samsu at xamaar at mireex at waxdarit ak muxdarit ak zurata ak zoal. Ñooñu ne dañoo composé astrologie ci ñaari mbir, mooy Mercure, Vénus, Mars, Jupiter, Saturne, Uranus, Neptune, Pluton at jant bi. Jant boobu nag moom la ñu war a taxaw.
La ilaha, sëñ bi taxawal, sëñ bi taxawal, taxawal. Soleil bi moom moo ëmb yooyu noonu, moom mooy seen papa ci côté boobu.
Mooy seen buur.
Buur, waaw.
Parce que le soleil est composé de six couches ou réseaux composé maanaam d'hydrogène 91%, hélium 8,9%, d'éléments plus lourds 0,1%. Yooyu ci soleil la composé. Dafa composé ay couronne, ay chromosphère, ay photosphère, ay zone connective ak ay zone relative et noyau yoo xam ne noyau yi dafa composé 15 000 millions de degrés par heure. Moom la boo xoolee fusée, maanaam thermonucléaire bi day doon ci ay fusées yoo xam ne day libère oxygène de l'air mélangé avec du gaz carbonique. Foofu kon dana le soleil est plus grand et le plus massif dans le système solaire. Te boo xoolee et day daw plus de 100 fois et la largeur de la Terre pourrait la largeur de la Terre, tout ce qui est entour sur la largeur de la Terre pourrait théoriquement contenir les systèmes, les caractères du système solaire plus de 600 fois par année. Le système solaire composé de huit planètes, dont les douzaines de planètes se liées sur la Lune, mooy weer bi. Kon boo xoolee asamaan si, jant bi, ni ñuy lié ak ni ñuy composé, dafa composé ay couronne, ay chromosphère, ay photosphère, ay zone connective ak ay zone relative ak ay noyaux. Noyaux yooyu noonu mooy sixième yoo xam ne moo composé 15 millions de degrés, moom lay daw. Moo tax boo xoolee diggante planète ak Mars, àddina bi, boo ko tubaab bi demee ba découvrir ko, bañ ko photo, àddina bi dafa mel ni comme genre picc bu ndaw. Ñun fii ñu dëkk ak planète Mars. Tey diggante boobu boo xoolee, wax naa la que mooy 228 millions de kilomètres. Fusée bi moo ngi koy daw 7 mois. Boo fa taxawee planète Mars, demoon nañ ba gëstu ba xam ne fii nit mën na fa dëkk, waaye finalement dañoo xool ne foofu maanaam composition planète Mars, dëkkuwaay mënu fa am. Ndax boo xoolee, mu naa la couronne yi ak chromosphère yi, ak photosphère yi, ak zone collective yi, ak zone relative yi, ak noyau yi, composition noyau yi Maanaam 15 millions de degrés yi nekk, nit mënu koo noyyi. Moo tax nit mënu ko noyyi au bout d'une année te deewul. Yàlla mooy Karim.
La ilaha illa.
Yàlla mooy Karim. Moo tax boo xoolee bu baax, nga xool gëstu bu baax ci kaw sa dund, da ngay gis ne doomu aadama, ni ko Yàlla composé ak ni ko Yàlla bindee ak ni ko Yàlla defaree yëpp, dafa composé asamaan ak suuf. Asamaan si mooy sotti ndox mi. Fekk ci suuf si muy gàncax gi. Tey mooy góor ak jigéen. Góor mooy takk jabar ji. Ànd ak jabar ji, sëy at moom. Maanaam ba mu sëy ak moom, jël ndoxu toq maniwu sotti ko jigéen, mooy asamaan si taw na. Taw googu mu taw ci biir suuf si, suuf si mooy représenté jigéen. Kon jigéen suuf la, asamaan góor la. Noonu ñuy defee rapport ba ndox mi dugg ci jigéen bi, day doon gàncax boo xam ne Day génn naat.
day génn naat.
Gàncax googu mooy biir liir bu toq maniwu mujj doon ab say yax, yax ba do mu doon deret, mujj doon ab yax, yax bi doon ab cër, cër bi doon 7 weer mu mat, cër bi mujj doon mbindeef di yow di man. Yàlla jaaral fa defal ko Seydina Muhammad. Muy tajjili ak taraqiya ak tasrufaat ci jëmmu doomu aadama. Noonu la asamaan si tawee, maanaam gàncax gi wàcce ndox, dugg ci biir maanaam dugub bi, dugub bi doon ab benn pepp, pepp mujj doon ab mbool multiplier. Moo tax tubaab naa la rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Transformé na ci asamaan si, muy góor gi, dugg na ci biir suuf si, muy jigéen bi, jur na seex yi, mooy ñaari doom yi, jur na mbool bi, muy dugub bi. Dugub ba génn na, yóbbu nañ ko sa machine wal ba, wal nañ ko, lekk nañ ci dugub wala ñu lekk ci maanaam cere. Loolu yëpp multiplication lay defaat ci maanaam jëmmu alamu akbar bi. Kon góor ak jigéen rek ñoo fi ne. Asamaan ak suuf moo fi ne. Ñàkk ak am moo fi ne. Am ak ñaaw, rafet ak ñaaw moo fi ne. Kon min ka ilayka la. Ëwal mooy aaxir. Aaxir mooy zahir. Zahir mooy baatin. Baatin mooy zahir. Démb mooy tey, tey mooy démb. Suba mooy barki démb. Te boo xoolee lépp bu def la te benn kese lay du mooy kenn ak Yàlla gi. Kon asamaan si, jaww ji, bés yi, nit judd na 100 ans, 99 ans, man gëmma loolu. Xam la laa gëm. Benn fan la judd.
Ah.
Ñëpp benn at, benn fan la, benn fan la ñu am. Benn fan da composé 24 heures, 24 heures boo ko divisé 12 la lay jox. 12 mooy 2 heures de temps yi nekk. 12 heures de temps si 12 mois yi ngay gis. Nga demaat fee mu yóbbu la ci maanaam àjjana ak safara. Boo ko jëlee tey 12 yi day reflété wu ci 12 mois yi nga jël, 12 heures temps yi nga jël. Mu doon 24 heures. 24 heures moo tax nit ki benn fan lay dund fii ci àddina, dama dundaat àjjana wala safara benn fan. Kon benn fan la ci diggante àjjana ak safara. Même benn fan bi boo xoolee 24 heures yi ni muy dawee, noonu lay reflété li nga xëyoon def, muy xëyaat defaat, la répétition. Ñuy dem di ñëwaat. Tey mu gis ne yow nit ki ñàkk xalaat, ñàkk xay bu ndax ijaab bi moo lay nëbb sa kiiraay sa diggante ak sa borom. Lamine, ngay jàpp ne leneen ak fekk benn fan rek ngay dund. Demaat sa kër gi muy àjjana, Yàlla yéex, benn fan ngay dundaat. 100 ans, 99 ans, 99 yëpp benn fan la. Benn fan boobu moo tax kon fichier bi jox la ci 81 % maanaam d'hydrogène. 8,9 maanaam hélium ak 0,1 d'élément plus lourd. Lourd boobu nag moo waral doomu aadama bu juddoo nga gis ñii di xees, ñii di ñuul, parce que oxygène la mélangé avec du gaz carbonique. Mooy waral bu fekkee xale bi dafa juddu ci benn heure bi, mooy suba teel. Nga gis ne xale bi bu fekkee ne tey moom tey maanaam comme apparence am dafa taxaw ci maanaam fi ñuy wax jumeau, ñaar lay doon. Mooy 22 mai ak 22 juin. Foofu tey gis xale bi toujours day xees tey soo muñul, parce que seex la. Bu fekkee 7 heures, 7 heures du matin la juddu wala 6 heures du matin, boo xoolee xale bi day doon ni ko xees fecc, donte yaay ji daa ñuul, parce que boo xoolee taraax Yàlla def ci jëmmu alamu akbar ci jógee ko ci jumeau. Nga xam ne jumeau boo xoolee Saturne moom day doon Saturne boo xam ne moom Capricorne la àndal. Seen buur mooy Saturne. Comme ni ma la wax yeneen buur yi, ñooñu tey dafa composé ci 12 kër yi nga xam ne ñoo nekk ci éducation, énergie, bopp, gis kat at ñi nga xam ne dañuy gis, ñoom ñooy poisson yi, ñoom at ñi nga xam ne ñooy jumeaux yi, ñoo bokk ay gis-gis, ay nitu bopp la ñu doon. Moo tax xale bi di am xam-xam, xale bi di gëstu, xale bi di wax, xale bi développé, xale bi dafa idée. Loolu nag pour nga xam ko, il faut nga dugg ci ilmu nujum, dugg ci ilmu xawatin, xawaat at folet. Yooyu yëpp ay asaraar la mu at mu li nga xam ne mooy astrologie ñoo bokk. Te yooyu yëpp boo xoolee, boo ko composé pekk ko, da ngay xam lépp lu Yàlla doxal ci àddina bi. Jërëjëf.
Sëñ As, tey man dama naan sama émission neex na ba pare, ndax bi ma ñëwee da nga ni ma tey doo wax, ndax da nga jóge ci xelwa te da ngaa manqué énergie tey.
Ndeysaan.
Ma xam fi ma lay jaar nag, jaarale ci bélier.
Waaw, wallaay.
Dama bëgg nag ñu jaar ci leneen, sëñ bi.
Lamine.
Waaw.
Il faut sëriñ yi du gëstu xam-xam. Parce que xam-xam nee naa la mooy sirru fil illaahi laa yantaxi.
Gis nga pays Yàlla bi, boo bëggee jeex ci jëmm Yàlla ji, sa tar bi, sa muxadam bu lay tarbiya pour muy xamal la. Il faut nga jeex ba dàq dàq lépp, saxal sa jëmm yow. Muxaddam yi soog laa gëm ne yegg nga ci jëmm Yàlla ji. Moo tax Saturne bi 32 ans lay wër jant bi. 32 ans dafay dugg di génn, di dugg di génn, di wër. Bu amoon tey comme tableau, mën naa ko woon Sénégal yi ñëpp danañ jommi. Malgré sa taille et sa forme, le soleil ne brillera pas éternellement. 6,5 milliards d'années, le soleil va manquer maanaam d'hydrogène et se développe le Mercure et le Vénus. Mercure ak Vénus ñoom ñooy daw en même temps comme nu àddina bi, la Terre, nu muy dawee. Loolu boo ko composé moo lay man champ magnétique. Champ magnétique boobu mooy protection du soleil et sa capacité qui crée une quantité d'énergie.
Yaa ngi dugg PC de.
Loolu noonu la ñuy daw, moo tax mu ñuy daw. Boo xoolee loolu moo waral doomu aadama. Boo xoolee capacité ni muy nooyee. 16 000 fois 8, 8000 ak 8000 la muy 16 mois. Expiration, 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 expiration. Moo waral boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jël ci daye boobu mooy ñi nga xam ne mooy scorpion yi, parce que ñoom seen mbir, seen biddiw dafa doon biddiw Jupiter. Ñoom boo xoolee ñoom oxygène de l'air bi day composé ak seen Saturne. Toujours day am tardement ñoom, mais lu ñuy jot day bëri, moo waral ñuy gudd fan.
Ah.
Boo way boo xoolee scorpion dañuy gudd fan, mais dañuy bëri ay jafe-jafe ndaxte lu ñuy joxe ci énergie, ndax seen symbole jiit la. Moo tax scorpion toujours ñoom seen bi dafa am tardement. Boo xoolee ku ñuy wax balance 22 septembre au 22 maanaam octobre, ñoom seen vidéo ñëw vitesse Vénus yooyu dafa am investissement yoo xam ne day am ci diggante asamaan si ak suuf si, nu dugub bi di dem sool mbool di développé, ngay mën di jaay gerte gi, kii baykat yi am maanaam revenu am.
Man sama question bi tey laay dee.
Loolu wërsëg boobu day dem ci balance. Comme le cas Youssou Ndour, foo leen fekk ñoom dañuy bëgg investir, bëgg-bëgg di dugal, di génnee, di ut, di am, danañu am. Ñooñu lay balance la Youssou Ndour, lay cas Youssou Ndour, ñoom ay balance mooy 22 septembre, 22 octobre. Ñooñu foo leen fekk boo xoolee ni ma la reflété ci oxygène l'air bi, asamaan si, suuf si, biddiw bi. Loolu day rafetlu. Lamine, xam-xam dafa neex. Boo xamee da ngay noppaleku. Bu ko defee ñooñu noonu dañuy am ci ay kër biddiw yoo xam ne dañuy wërlante ñoom tamit Saturne bi ak biddiw bi. Fii dafay yaraat. Boo xoolee Saturne quatrième kat Saturne bi, jigéen bi toujours day rafet tamit.
Ah.
Waaw, jigéen day taaru. Parce que ñoom biddiw bi nga xam ne moom ñoom la ñuy wax maanaam quatrième biddiw boobu moom mooy Saturne bi day correspondre ak biddiw bi ma la wax léegi mooy balance.
Mooy judd ci ban
Ñoom en général ay jigéen yu rafet la ñu doon. Boo leen xoolee dañuy mel ay soleil, ay mooy li ma toj léegi soleil bi. Ay jant lañu, mooy seen problème mooy duñ gaaw a am jëkkër. Wala bu ñu amee jëkkër dañuy kii, parce que lu war a lool mooy seen bëpp ci seen xol. Dañuy doon nit ñu gis seen bopp te rab yi dañuy lié at ñoom. Àndandoo yi waaw, parce que taar gi ñu yor, rab yi dañu ko moo wala Saturne bi day bëgg toujours maanaam di la yóbbu ci la belle vie, rëy en général toujours foog nga génn, parce que boo xoolee Saturne yi ñoom dañuy bëgg ay soirée, ay ambiance. Ñooñu genre yu en général. Ay soirée, ay ambiance, ay affaire romantique, ay amour, ay bëggante.
Génération 2000 gi.
Boo xoolee ñooñu ñoom ñooy quatrième bi position ci Saturne boo xam ne ñoom day ànd, mais ku toujours wala fekk ñoom rab day lié ak ñoom. Te boo xoolee quatrième apparence bi moom mooy amitié, mooy cancer. 22 juin au 22 juillet, ñoom seen symbole mooy jëm xot, mooy crâne. Tojo naa ko. Ñoom seen buuru kër ñoom boo la xoolee mooy moom ñoom Verseau ak cancer ñoo bokk buuru kër. Seen buuru kër mooy këru jumeau. Jumeau bi ñooy bokk ak Verseau bi. Ñoom ay opposition la ñuy doon. Le cas de Patrick Mama, comme par exemple le cas de Ousmane Sonko, bañkat, xare, ñafe. Bañ ko noon nit, xeex. Ma ne Lamine, lii daal buñ ci toppee ba ci benn par benn ba toj ko. Fii la ñuy toog ci Sénégal fii dootuñu
Man de damaa dikkoon indi sama bélier man.
Bélier, macha Allah. Te boo xoolee yëpp Biddiw yoo xam ne la toujours dafa am ay relation.
dugg nga ci lépp.
Biddiw boo gis Saturne moo koy doxal ci biir kër gi. Saturne bi day yar la, éducation de base. Boo xoolee xale bi bu am na tibal bi màgg, boo gisee nit ku noppi lay doon. Saturne bi léeg-léeg day gaaw, léeg-léeg day yéex. Moo tax gis xale bi kii, boo xoolee weer bi mooy buuru cancer bi ma wax léegi. Weer bi. Day wax naa jant soo weer bi. Boo xoolee Saturne bi karma la, karma day soppeeku, day dem di ñëw. Mooy karma. Kon day dem di ñëw. Karma bi boo koy xool toujours ak diggante ak biddiw bi toujours ñoom it boo xoolee biddiw yooyu en général dañuy am ay problème. Cancer mooy ñoo xam ne toujours dañuy am dara mu rëcc leen.
Seen alal du toog. Luñ yor mu dem. Luñ yaakaar mu tas.
Loxo mu bët.
Luñ kii ñooy karmaay. Ñoom seen doom toujours day juddu ci Saturne moo tax. Te toujours dañuy am ay fu ñuy taxaw. Taxawaay boobu ñuy taxaw, boo xoolee mooy boo fekkee Saturne bi saa su ne di taxaw ci Lion, maanaam fertilité la, ubbeeku. Ñoom en général ay nitu wërsëg lañ doon. Te biddiw bi day nekk ci vitesse 32 ans, maanaam lay def ci biir kër gi. 32 ans. Foofu dana am lépp loo xam ne lu karma bi bëgg ci Saturne bi. Tey biddiw boobu di ngay gis noonu toujours day am développement. Moo waral boo xoolee ñoom balaa ñu am dañu am jafe-jafe ba pare soog a am. Kon lii xeetu xam-xam Ay nitu wërsëg la ñoom, foog nit ñi di ko développé, di ko def, parce que huitième bi moom laay tëjee nag, moom mooy scorpion bi nga xam ne moom biddiwu dee la.
Mais ay nitu wërsëg la ñuy doon.
Waxoon naa ko sànq, waa biddiwu dee la. Ñoom dañuy gudd fan ñoom toujours, ndax seen mbir nu muy capturé, wax naa ko sànq. Kon daal Lamine, fii laa yemagum tey ci wàllu xam-xam yi may joxe.
Waaw.
Ba beneen yoon ma gën a xuusaat ci waxaat ci ñëpp nga xam ne ñëpp dinañ am jërëjëf.
Man de Sëñ bi jommi naa, ndax li ma xam ne bélier laa, moo tax ma ne xaar ma indi tey bélier, waaye jommi naa ci. Moo tax rapidement rek dañuy dem ci benn actualité. Jël benn rek muy kaawu Dof Ndeye bi nga xamante ni fan yi lëmbe na réew mi. Sëñ bi, lan ngay wax ci kaa boobu noonu?
Ñoo ngi sant Yàlla beneen yoon. Di wax ne Dof Ndeye dañ koo xabtal. Waaw. Na gaa yi teey, Lamine.
Waaw.
Dof Ndeye dañ ko xabtal. Xabtal bi buñ bëggee man ma dindi ko. Dafa jiitu juddam, juddu Dof Ndeye jiitu juddam.
Allahu akbar.
Famille rab lañ, ay rab lañ.
Waaw.
Mais famille noon lañ tamit, noon.
Noon.
Te lii buñ ko déggee ñoom seen famille danañ waaru. Xeexante dafa am seen biir. Dof Ndeye dañ ko xabtal. Te xabtal buñ ba ne la xabtal la ci famille.
Lu jiitu muy
Dafa composé ay rab en même temps, mais dafa composé ay xeex.
Oh.
Mais ku xool ni muy jëflee nga xam ne kii dañ koo xabtal.
Waaw.
Dañ ko xabtal, te xabtal bi man Asbara mën naa ko dindi. Mu ko dee tekk lay def, nit ku baax la nag, mais dañ koo xabtal parce que boo xoolee parfois nga gis jeune boo xam ne day bugg a baax.
Waaw. Ndeysaan.
Parce que baax alalu Yàlla la. Parce que àddina ñun dañoo nekkoon fële nga xam ne mooy àjjana. Tooñ Yàlla ñëw fii, chaque jour max la ko.
Waaw.
Yàlla dafa am ay mbindeefam yoo xam ne da leen sanctionné, mooy at doomu aadama yi, mooy ñun.
Waaw.
Ñun ñu war a fay suñ sanction pour delluwaat fañ nekkoon. Kon nit bu demee ba bëgg a baax, nekkoon na ci wàllu benn xeetu banditisme, moo ko waxal boppam, toog diir ne moom dafa bëgg a bàyyi topp yoonu jub, bëgg ba ciy jël yeneen xale leen, kon ko bëgg na baax. Kon boo xoolee Yàlla dafa maandu.
Waaw.
Boo xoolee ni mu lay teralee ak ni mu lay kii, dafa am benn ñaar ba ay composition. Te nit dafa am ay mandarga yoo xam ne nitu àjjana moo koy am. Mooy bëgg a baax.
Ndeysaan.
Il faut ñu bàyyi xel di ko saaga wala ñu rus yaayam jooju.
Waaw.
Bëgg na baax. Te dafa am loo xam ne mandarga la ci nitu àjjana. Waxuma moom, waaye bëgg a baax ci la bokk. Moom bëggoon na baax.
Waaw.
Premier chose bi am ci mandargay nitu àjjana mooy maanaam dëddu àddina. Nit da ngay dëddu àddina. Dëddu àddina nag du sol ay sagar de.
Waaw.
Mais nga dem ba gis ne lii li may def, Lamine, lu bon la, nga bëgg a baax, lu ci dëddu àddina la bokk. Nga topp Yàlla ci bëgg baax la topp nga la bokk. Nit nag mën na sol ay sagar fekk dëddul àddina. Nit mën na sol jesneer fekk dëddu na àddina. Lépp lu ko Yàlla jox muy alal gisu ko, comme Cheikh Asbrama.
Ndeysaan.
Moom toujours Yàlla rek lay topp, loolu dëddu na àddina. Deuxième bi mooy néew wax. Il faut ngeen bàyyi xel ci li may wax. Nit néew wax ci mandargay nitu àjjana la. Néew wax, nga néew ay kàddu. Kon bu demee ba Dof Ndeye taxaw di wax di war nañu xam yaa ku waxoon ne man dama bëgg a baax, maa ngi jël ay xale pour indi leen ñu baax, dem bay xabtal di wax.
Waaw.
Toog émission di génnee ay armes, kon war nañ xam ne yaa un problème. Kon néew wax ci mandargay mooy noppi. Nitu àjjana la bokk. Maanaam da ngay néew wax di noppi, boo waree wax nga wax. Seydi Alaaji Malick Si dafa wax ne, radiyallahu anhu, mu ne ñeenti picc yi di daw di naaw di yéeg ci seen kaw mbagg yi, na nga leen faxas. Ñu ne Seydi Alaaji Malick Si, ñeenti picc yi ñan la? Mu ne baaxoñ, tan, seq ak jàmbu jóob.
Mooy.
Ñu ne ko loo jublu ci wax ci. Ay waay, suñ mag ñee baax.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fayal Seydi Alaaji Malick Sy.
Amiin waay.
Mu ne baaxoñ dafa bëri coow, mbele mbele ben ben mbele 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 mbele. Mu ne loolu day mandarga ci doomu aadama, bu ko amee y a un problème. Coow lu bëri baaxul. Nit da ngay wax tuuti, jëf lu bëri.
Waaw.
Loolu mooy nit. Boo waree wax, wax lu am solo, loo xam ne boo waree noppi nga noppi. Kon mandarga yi wax ju bëri xabtal lay doon, wala soit nit koo xam ne maanaam dina jël temps ci loo xam ne mënoon na ko paase si Yàlla. Ñu ne ko beneen bi lan la? Mu ne mooy tan. Tan boo xoolee moom médd rek lay jëfandikoo. Doomu aadama war na moytu loolu.
Waaw.
Mooy rey sa moroomu nit.
Ndeysaan.
Jam sa morom nit, génnee sa deret nit, lekk sa alalu morom. Kooku dañ koy cadré ci côté tan. Nga jëlaat troisième position mooy seq. Seq dafa bëgg jigéen. Seq foo ko fekk rek jigéen, seq maanaam ganaar gu jigéen rek lay wër.
Waaw.
Foo ko day sëy rek. Kooku it mandarga la ci jig nit tamit. Moytu fo mu bëri.
Waaw.
Mandarga la, inconvénient la ci nit ku war a dem safaan ba mooy safara. Mooy di jël lu la lew ci jigéen, jabaru jàmbur, njaalo, def lu bon. Kooku dañ koy jëf ci cadre sec. Loolu boo xoolee ci nit tamit da ko war a moytu. Boo sa mujj nag mooy jàmbu jóob. Jàmbu jóob dafa bëgg solu. Mooy ñi nga gis ñi jàmbu jóob waa di suqali ko noonu di rëy rëylu. Jàmbu jóob dafa bëgg rëy rëylu. Nit dafa war a moytu mandarga yooyu. Moo tax Yàlla nu Yàlla fayal suñu mag ñi. Xoolal si jàngale wu si Alaaji Malick jàng am solo gi mu am solo. Te yooyu dafa am ci réew mi, moo waral nit ñi léegi boo xoolee, Lamine, toujours seen mandarga ay mandarga safara lañ, parce que nitu safara yi contraire bi la. Te boo xoolee nitu safara yi contraire boobu nga xam ne moom la ñuy am toujours day reflété wu ci li am ci Sénégal léegi. Waxuma nit ñi safara lañ, mais ni ñuy moytu di topp Yàlla, di bàyyi xeex yi ak defante yi.
Incha Allah, sëñ bi am na solo. Est-ce que duñu daaneel émission wala ñu tëj sëñ bi?
Sëñ bi, lii dafa am solo ci weeru koor lañ ne.
Waaw.
Troisième mooy nga fexe di yittewoo jaamu Yàlla. Foog Sénégalais yi di bàyyi xel lii. Yàq-yàq terre à terre yi dafa bëri ci Sénégal yi. Nañ delluwaat ci alxuraan. Jaamu Yàlla da ngay boo jëlee ngay ubbi sa téere. Jàng.
Waaw.
Mais am nga fa lu ëpp solo nga saaga ndey.
Dëgg la.
Kon nañ troisième bi mooy fexe yittewoo jaamu Yàlla, mooy nga bëgg alxuraan, topp julli cinq prières yi, jàpp. Quatrième bi mooy sàmm sa cinq prières yooyu. Beneen bi mooy cinquième nag mooy bàyyi lu xaraam.
Waaw.
Lu xaraam baaxul, toujours da lay tardeel ay mandarga yoo xam da lay yóbbu safara. Kon nit ku fexe ba maanaam moytu lu xaraam, toujours da ngay gis ne sa buntu àjjana ubbeeku na, Yàlla yéex. Loolu toujours Yàlla da lay jox te du la bàyyee jox. Sixième bi moom mooy ànd at ñu baax. Nit da ngay ànd ak nit ñu baax, di am apparence yu baax, di bëgg lu baax. Te xale boobu bëgg na baax, mu ngi bëgg a baax, di jéem a ne bandi amul njëriñ. Kon loolu am na solo. Nit da nga war a bëgg lu baax, di ànd ak ñu baax. Ànd ak ñu baax nag, da nga bëgg a baax, ngay roy ñu baax, di doo ànd ak ñu baax. Te yaakaar naa moom murit la, bëgg na Sëñ Tuubaa. Kon mu ngi bëgg lu baax, muy ànd ak ñu baax. Septième nag mooy toroxlu.
Waaw.
Nit da nga war di toroxlu, di bañ a rëy rëy lu baaxul. Nit nag mandargay rëy, mandargay iblis la. Yow Lamine, parce que rëy rëylu dinaa def lii dara, loolu nitu maanaam ku baax du def loolu. Ndax boo xoolee dafa am benn nitu Yàlla bu tudd Abu Yazid. Dafa yegg si Yàlla, jaaxal ñu bëri. Ñu ne ko: Abu Yazid, nan nga def ba yegg ci jëmm Yàlla ji?
Waaw.
Mu dama dem fëgg buntu rëy, gis kiiraay yi bëri lool. Ma dem fëgg buntu toroxlu, ba ma fa duggee ci laa yeggee ci jëmm Yàlla ji.
Allahu akbar.
Abu Yazid moo waxoon loolu. Boo gisee huitième bi nag mooy tabe. Nit da nga war di partager. Tabe ci sa xam-xam, comme le cas de Abrahama, tabe sa wax, di wax lu rafet, tabe sa jëf, di jëf lu rafet. Loolu dafa am solo ci doomu aadama yi. Te loolu mandarga yi nitu àjjana la. Neuvième nag mooy am yërmande ci doomu aadama yi ak lépp lu Yàlla bind. Nit da nga am yërmande sa morom jullit, waroo koo xas, waroo koo jam, waroo ko def lu ñaaw. Nga am yërmande ci sa morom jullit ak lépp lu Yàlla. Beneen bi nag mooy dixième, mooy bëri njëriñ ci sa askan. Boo amee xam-xam ngay jëriñ sa askan, di leen jox. Boo amee looy joxe sa alal, nga jox say dëkkandoo. Di jàppale say am di jàmm, jàppale say mbokk, leen dimbale, parce que Yàlla ëpp doole. Beneen nag mooy ngay fàttaliku dee.
Oh.
Lamine.
Waaw.
Sénégal dañu yaakaar duñ dee.
Dee am na de.
Li fi am at xeex yeeg ŋaayoo, damaa jàpp nañ dul dee. Nit da ngay fàttaliku dee. Mandarga yi la nitu àjjana. Yàlla na yéex. Mais nekk ci àddina rek, yaakaar àddina gi rek moo fi ne. Loolu mandarga ko baaxul.
Mooy xeexoo yi, ŋaayu xeloo ngir dara, ngir nguur, ngir lu ut dara, nañ bàyyi loolu. Nañ fàttali ko dee te xam ne dee dañu. Ana Senghor dem na. Ana ñi fi newoon, ñoom Lamine Gueye, ana ñu demuñ. Ana ñoom Nelson Mandela. Ana ñoom Sëñ Touba, ana Cheikh Ibrahim, ñëpp dem nañ. Da ngay dem. Kon da ngay fàttali ko dee. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, Serigne Ass, am na solo, waaye du ñàkk ñu waxtaan ci comme ni nga ko daan defee révélation yi.
Dëgg la.
Ndax am na xam-xam yoo xamante ni yaa ngi ko fi teg boobu ba léegi, bëgg koo partagé ak Sénégalais.
Dëgg la.
Fu ñu la fekk rek yaa ngi tëju di gëstu, waaye fu ñu la fekk yaa ngi tëju di jàngale. Tey nag damaa bëgg nag nga amaat yoo xamante ni di nga ko mayaat Sénégalais, ndax bëri na ay njariñ tey.
Sant naa Yàlla bu baax, di wax ne man nit ñi ak auditeurs yi ñooy samay xarit.
Ndeysaan.
D'ailleurs lii ma sol, nit a ma ko jëndal, jox ma ko.
Allah.
Mu ngi nekk ba États-Unis.
Ndeysaan.
Naa ko Abdoulaye Sadji. Abdoulaye Sadji ñaar la fa, Abdoulaye Sadji bu Thiès, bi nga xam ne tailleur la. Moom it jox ñaar, ñetti yére laa yor nii. Am na ñaari war a ñëw yow an bu sax. Bi Abdoulaye Sadji bu fële bu France, bu kii États-Unis. Moom a ñëwal li tey, maa ngi koy gërëm.
Ndeysaan, jekk na.
Beneen bi ñëw na, ñetti yére fi. Kon maa ngi gërëm nit ñi. Kon moo tax lii dafa am solo. Lamine, bii ngay gis mooy reenu sump. Képp ku am bopp buy métti, bopp buy métti, na nga ko faral di jël cinq reen yi, di ko baxal, di ko naan.
Reenu sump.
Te bopp bi métti dafa bëri ci ñi rab yi dugg. Lamine, xanaa xam ne rab. Rab, xam nga nan lay seeg nit comme dugg, xam nga ko. Du ñëw def rapport comme nit de. Da lay jege, sol la ngelaw di seeg yow. Reen bii moo ci ay reenu sump bi, boo koy naan rab du mën a seeg yow. Dafa mel ni comme garab. Garab ni muy séyalante garab. Garab mosoo gis garab buy tëdd comme nit ñuy sëy. Ñu bëri yaakaar rab day toog tëdd ak nit di sëy, déedéet. Rab da lay tiim ba jege la, sas fuuf sa jëmm, génnee ngelawam di ko dugal sa pays.
Allahu akbar.
Noonu lay sëy ak nit. Joxe naa ko. Kon rab ak jinne ñoom ñoo ngi sëy ci ngelaw. Ñoom seen biir ñoo ngi sëy ci ngelaw. Reen bu sump bi boo koy jëfandikoo lu bëri bëri, rab du mën di sëy ak yow. Mooy rab ñii nga xam ne ñuy sëy góor di sëy ak jigéen ba mu yàgg nga gis ñu xëy suba seen kii tooy. Bii moo baax, mooy reen sump, nañ koy baxal di ko naan. Macha Allah, loolu am na solo. Bii ngay gis ni mooy reen bu ñax féex.
Féex.
Dafa am solo ci siti.
Ku koy naan di nga féex de.
Kii bu ko naan ngay féex.
Waaw.
Dafa baax si wàllu ay yaram yi yoo xam day métteeg yëpp, féex bi da ci am solo. Beneen bii nga gis ni moo feeñ ni dafa baax ci wàllu xasu, bii mooy xasub ran, kii bayre la.
Xasub ran.
Ran la nga xam ne yii doo ko dégg, kenn du ko wax.
Waaw, déedéet.
Ran yi da nga koy baxal di naan, di sangu lu bëree bëri, da nga am wërsëg, da nga am kii, te di nga am loo korité, incha Allah rabbi, parce que di naan di sangu.
Da nga koy baxal di naan di Waaw.
Kii la ñuy wax xasum daqaar.
Xasum daqaar.
Kii moom dafa am solo lool ci wàllu bayre. Kii gis boo koy jël di ko utiliser, di ko booleeg maanaam lu loobe jëriñoo, parce que xeet yi dafa am xeet yoo xam ne ay xeetu bayre lañ. Loobe. Pël ci la bokk, ndax pël day wax naan pade usrena dande. Pade usrena dande, dàll du wàññi njoolaay, da koy yokk. Moussa xam naa mu ngi ree tey dugg naa ci pël yi.
Waaw, tey
te da ko bandul tey sama mbokk pël yi laay waxal. Pade usrena dande. Maanaam dàll du wàññi njoolaay, da koy yokk. Kii nag dafa baax ci loolu, mooy xasum daqaar. Boo koy naan da ngay am bayre. Te maa ngi invité Sénégalais yi ñu koy jël lu bëri di ko jëfandikoo, parce que lii garab ku pël xam la. Tey sama mbokk yi laa xam ne da ko bandu reenu da xasum daqaar dafa baax ci wàllu bayre, nañ koy jëfandikoo lu bëri. Lamine, bii xam nga lan la?
Mooy?
Kii mooy xasum maanaam xaroñ ci wàllu kattan. Waaw, xaroñ bi dafa baax ci wàllu sëy. Boo ko baxalee nii, def ko butéel Evian di naan, ah, boo amee sa jabar dina kontaan.
Da nga koy baxal rek di naan.
Baxal rek di naan. Yaa ngi dégg. Bii ngay gis nag, Lamine, xam nga man la, bii mooy xasum maanaam dimbu.
Dimb.
Kii dafa baax ci wàllu maanaam nit koo xam ne toujours yaramam day tàng lu bëree bëri bëri, wala muy am problème mu alalam bi yàqu, saa su lu am rek mu dem. May naa ko. Lamine, xam nga bii par Bii mooy bëli werngel.
Mooy? Bëri wérngel.
Mu ngi nii, bayre la. Kii tamit sama mbokk pël yi xam nañ ko. Ba tey pël yi maa ngi ci ñoom.
Pël yi?
Bëli werngel moom buy xam nañ ko bu baax a baax, pël yi dañ koy joxe bu baax. Bëli werngel bayre la, may naa ko. Lamine, bii xam nga lan la am?
Waaw, bëri
bii mooy xobu màdd. Kii dafa baax ci jafe-jafe. Nekk ci xat-xat, nekk ci jafe-jafe, mbir yi dëgër, mënoo am dara, say mbir dëgër, kenn mënut a loo dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas bëri fi. Jëlal rek xobu màdd bi nga baxal ko di sangoo, léegi coono ba jeex. May naa ko. Bii nag laay tëjee, mooy bi nga xam ne mooy tëj. Bii la ñuy wax, lii moom la ñuy wax xasum xoos.
Ki mooy xoos. Xoos dafa wax ci jigéen boo xam ne dafa am doom, doomam bëri feebar, wala doom ji di gàtt fan. Kii boo ko daggee sax juróom-ñaari takka ko sa doom yi, juróom say doom dañuy gudd fan. Kii mooy xasum xobu xoos. Dafa baax ci jigéen mu am doom. Bu fekkee xale bi day tiit toujours rek, day gis ne bu koy jëfandikoo toujours day gis ne affaire bi day bàyyi. Bii nag laay tëjee, bii la ñuy wax maanaam reenu kaane.
Kaani.
Kaane ngi nii ci wàllu rab.
Waaw.
Àndandoo, cat, làmmeñ, musiba, musluwaay. Ba si wàllu rab yi ndax ci laa leen Jël reenu kaane rek nga jël ko baxal ko di si naan di sangu, incha Allah Yàlla lay ma ñaam.
Waaw.
Jërëjëf.
Laa ilaha illallah. Sëñ As, bari nay njariñ, bari na ay xam-xam yoo xam ne fii rek nga ko mën a gis, muy révélation yu baree baree bari. Waaye am na loo xamante ni baax li naan baaxa, xam nu mu koy tuddee noonu, da nga koo yàgg di def.
Ndeysaan.
Muy révélation yoo xamante ni moom la ñuy faral di tëjee. Te nag révélation yi tey am na ci yoo xamante ni bëgguma nga génne ko, ndax yi nga ma dee. Sëñ bi bu génnee tey jamono dina àdduna dina tukki.
Lamine.
Waaw.
Balla dafa toog fii.
Waaw.
Ma ne ko da ngay daw jël tànk bi. Foofu la kii bi jeexee, waaye boo ma seetsee foofu la ko bàyyi. Boo ma see, boo ñëwul, boo ñëwaatul indi oto bi. Indi li ma waxoon, mooy tegtal yi ma joxoon.
Waaw.
Nii booy ñaari daanoo noonu ngay daanoo. Ñoom ñëpp seede nañ ko, ñoo toogoon.
Waaw.
Kooku yaakaar naa mu ngi ci réseau.
Waaw.
Moo xam ne élection yii ñu jëm nii.
Waaw.
Élection jinne la.
2024 yi.
Barki di nga gis ay jinne yuy voté. Waxati naa nag. Nee naa la jinne.
Waaw.
Day participer ci jigéen dugg néegam di sëy ak moom ci ngelaw. Élection yi di nga gis ay jinne yuy voté. Maa wax lii te jàppale lii. Surprise bu rëy dana am ci élection yi ba ci candidat yi.
Kon ñi ñu yaakaar ni ñoom ñooy dem élection.
Ñu ci bëri nañ leen juy. Te ah Lamine.
Candidat yu bees nar naa génn de. Waxoon na ko.
Lamine, 1 1 yi 0 0 yi danañ bëri nag. Waaye dafa fekk ne gisuñu Asbram 1 1 1 1 2 2 0 0 0. Ah ren danañ bëri trop.
Maa dégg fi ngay waxee.
Candidat yi ñi dem.
Waaw.
At ñi war a dem, at ñi yaakaar duñ dem. Dama cee gis surprise buy ñëw. Ñi yaakaar duñ dem.
Waaw.
Nag am ñoo xam ne yaakaaruñ duñ dem.
Te fekk dañuy dem.
Dañuy dem, ñooñ ñoo yor doole ji. Te ku ci dem ñëw ci Asbram nag mooy dooluwaay bi.
Waaw.
Da ngay gagner avec majorité fii ci réew mi. Doo dem deuxième tour boo gisul Asbram, deuxième tour day am. Waxati naa, bind leen lii. Gis Asbram rek. Mbootu pay Yàlla bi laa téye. Te sikk amul ne li may wax dafa am, àddina bi xam nañ ko.
Doo waxantu de.
Ma ne Lamine, élection yi surprise dana ci am bu rëy. Te surprise bii di am ci élection yi.
Waaw.
Am na ñu yaakaarutoon duñ dem, danañ dem. Am na ñu fàtte woon ci wàllu politique, danañ yéegaat. Un mois, 2 mois yii di ñëw, lu bëri na feeñ. Di nga gis ñu jógee ko ci nguur di daw di génn. Waxoon naa ko.
Waaw.
Amaat na ñeneen. Day gis ñu jógee ko ci opposition di daw ci nguur. Da nga gis, day gis ay décision yi am.
Waaw.
Yu bees peq. Ñii dañ ciy kontaan, ñii merci. Day gis ay nit ñu ñuy sanctionné, duñ dem.
Duñu dem.
Duñ dem, dañ leen di sanctionné.
Ah. Waxoon nga idée jatara de.
Sëñ bi, loolu daal xam naa ne élection yi moom mu ngi ñëw. Surprise bi mu la wax daal mu ngi ñëw. Te lii ma leen waxoon ci surprise yi, yaakaar naa yéen a ngi koy bëgg a yëg. Parce que waxoon naa leen ne am na ñu jógee ci nguur, gis ngeen ko.
Waaw.
Waxoon naa leen ne am na luy xew ci fële Kayar.
Waaw.
Gis ngeen ko.
Waaw.
Surprise ci élection yi, candidat yi xam naa ñan la, naka la kuy jël, du ma ko wax. Waaye xam naa ne bu bëggee jël premier tour sans deuxième tour.
Waaw.
Foog mu gis Asbrama mu jox ko ci mbóotam. Da leen di raw à écart parce que 1 1 ak 0 0 yi lay jàkkaar lool, te bu jàkkaarloo ñoom da leen di gañe.
1 1 0 0 yi.
Waaye nag ñaari kuy, ñetti kuy buñ dajee ko, Asbram mooy régler situation bi. Te lii may wax, moo ko waxee nit ñi war nañ koo gëm parce que décanté naa situation dul jeex. Ci Coupe d'Afrique bi lan laa waxoon? Matar woo leen ma, ma indi coupe. Ñëw na la ñëwul?
Ñëw na.
Ba mu ñëwee deuxième bi ñu dikkaat, moo wax ne ñoom El Hadj Diouf ñooy gagné benn, ñooy ëppale benn, lu am lu amul. Kon bu ma leen waxee ne kuy gagné foog mu liyeeg man. Jarul dem Inde, jarul dem feneen, jarul dem africain. Asbram seen doomu réew la, yor na mbot mi. Gis ak moom rek mu fal la premier tour. Prise laa yor Lamine, damay roof di rocc.
Waaw waaw.
Da ngay ñëw ma roofal la, nga tooñ ma ma rocc ko. Prise bu boobu laa yor, damay roof di rocc. Te lii may wax àddina bi xam nañ ko. Li ma fi joxe exemple mën naa ko tem 100 yoon, ñëpp dama leen di roofal ñu dem. Lii lay demee, boo deful lii, lii may am. Bu ma ne nii roof ñëwoo ma rocc.
Élection mairie yi wane na ko de.
Ñëpp laa fal, ñu bëri.
Te bu ma génnoon trottoir tey, ñu génnee seen micro dem ci wax leen, ñëpp ñu bëri, maire yi bëri nañ, danañ wax.
Waaw.
Te bu ñu waxee nga xam ne ñëpp As Barham moo leen fal. Lamine, beneen mooy.
Waaw.
Dama gisaat. Ah Lamine, bii moom. Ah Lamine, bii moom dama ko ragal a wax.
Ah baadu bi ma la waxoon jarul.
Ah bii dama ko ragal parce que dama gis daal kilifa guy wàññeeku.
Oh.
Kilifa guy wàññeeku, nañ ma baal parce que yi damay wax rek luy am.
Waaw.
Lamine, gisaat naa xeex buy am, songu songu xeex.
Xeex.
Waaw, xeex songu songu. Gisaat naa ci pays africain yi. Jiyee buy amaat comme le cas de maanaam Mali, ay jihadistes yooyu noonu, dama gisaat day amaat ci Afrique bi.
Ci
Dina am loolu ci weer yi di ñëw. Lamine, dina am benn nitu africain buy weeru fan yi ci wàllu justice, dina am nitu sénégalais buy weeru ci wàllu justice. Lamine, ah prison yi. Am na gan, dina am ñoo xam ne ah ñoo ngi fii yaakaar dañuy bànneexu.
Waaw.
Léegi ñu dem dugg kaso.
Ñu arrêté leen.
Léegi ñu arrêté leen.
Arrestation yi léegi mu bëriwaat kon.
Léegi mu bëriwaat. Te Lamine, tëjoon naa ne coow day jeex.
Waaw.
Mais am na yeneen sous forme de xeex yu amaat ci politique bi te dina jógaat. Waaye fan yi tekk gi bëri na te waxoon naa ko.
Waaw.
La waxoon naa tekk gi de.
Waaw.
Ah fii de fii ak ay fan ak ay kii, politique dana yënguwaat.
Politique gi lu koy, est-ce que du Sonko, Adji Sarr?
Dana yënguwaat parce que dama gisaat dossier bu ñuy beesalaat. Baal leen, gis naa dossier bu ñuy beesalaat. Lamine.
Waaw.
Décision buy am bu doy waar bu amee. Xol yi duñ neexaat. Décision bi ma waxoon ne mu am leer nañ bi beneen la. Lamine, gisaat naa ab nit kuy jógee ko ci réew ma di ñëw di poser candidature.
Ku jóge ci réew bitim réew.
Bitim réew di ñëw di poser candidature. Fa la nekkoon dana poser candidature. Waaye nag li ma wax surprise bi.
Waaw.
Damaa gis ni sama doomu réew kii jël président de la République jamono jii nii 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 nii.
Waaw.
Xam naa ko, maa ngi ak moom, maa ngi ko téye foog ñu gisee ma li may wax nag.
Nga mottali ko.
Ma mottali ko. Bu ko deful, deuxième tour la jëm, te bu demee deuxième dañ koy gagné. Li maa ko wax. Gisaat naa rey buy amaat.
Oh.
Ci ab viol ci Sénégal. Loolu moom xaar leen ko après Korité. Accident yi, Lamine, waxoon naa ko. Gis nga Dakar temps yëngu na.
Waaw.
Dugg na ci région yi. Dana amaat, dina am yu sew sewaan yi am ci région yi. Dana amaat. Kon maa ngi invité Sénégalais yi ñu woo ma, ma leen jox ay tegtal.
Waaw.
Lamine, mariage yi la ma waxoon. Fees na dell, ñëpp marié, ñu bëri marié nañ. Lu ma waxoon ca mariage bi amoon ca mbër ba, ma ne xeex dana ci am ñaari mbër yi.
Waaw.
Am na. Lamine. Am na beneen kuy takkaat jabar ku siiw. Bii dana, bii nag du bëri coow. Ñëpp a ciy bëgg. Am na ñu divorcé woon.
Waaw.
Danañ àndaat. Am na góor ku takkoon jabar tas.
Waaw.
Nekk ci télé.
Waaw.
Dana takk jabar après Korité. Tas na ñaari yoon. Dana war jabar. Am na jigéen buñ takkoon. Mu fase. Après Korité nañ ko takkaat. Fii balaa ñu ci biir atu 2023 bii.
Waaw.
Animatrice bu siiw la, dinañ ko takkaat. Am na sëy buy tas boo xam ne nit ku takk jabar, mbër bu takk jabar.
Waaw.
Takk jabar ba pare, am na benn man benn jabaram buy dëñ, mu dese benn.
Dafa am ñaari jabar.
Am na benn jabaram buy divorce. Xuloo lay doon, maanaam ñoom ñaar ak waxtaan ba divorce di ci am. Am na divorce buñ programmé woon.
Waaw.
Am naag amul ba mu am ci ñaari musicien. Ah Lamine, am na ku ciy dox jéego.
Tas bu am, divorce bu am.
Ñaari musicien.
Waaw.
Gis naa ko ciy dox jéego. Ah waaye nag du nekkaat, xanaa ñu gis As Brahma, parce que li kale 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 yi xam naa ko, te loolu mën naa ko résoudre. Waaye seen ñaari xol yi bëggee lañ ci ba léegi. Waaye ànd boobu du gaaw a nekk de, xanaa ñu gis As Brahma mu ut solution. Lamine.
Waaw.
Di nga gisaat ci weer bii ñu jëm nii nii nii.
Waaw.
Wax naa fi ay xare bii, da nga gis nit koo xam ne agression lay doon, di ngeen ko gis ñu leen di jàpp. Maanaam malfaiteurs yi.
Waaw.
Danañ jógaat jàppaat ñu bëri. Lamine, la ca topp mooy ñii li ñuy tere. Nañ ci jàpp ñu bëri ci weer bi.
Li ñuy tere.
Lamine, biir réew ma nag mooy bitim réew, di nga ca gisaat. Waxoon naa kañ rey noonu 18 ans femme ba. Mooy la di nga gis si bitim racisme, gis ne xale yaa ngi koy TikTok. Bii nag sénégalais lay doon.
Nga ni?
Sénégalais bu am jafe-jafe ak ay nit, ñu koy jàpp di ko dóor ba di la ko rey, dana siwaat ci réseau yi. Loolu nga ñëw xaar leen ko. Lamine, bu may tëjee nag mooy.
Mooy?
Di ngeen gis nag nit koo xam ne maanaam ku siiw la. Muy feebar. Mbiram ci dee lay mujj.
Allah.
Ku siiw la dina feebar. Waaye kooku nitu àddina la. Lamine, mbër yi nag. Dana fa duggaat mooy di nga gis combat boo xam ne dina taxaw. Werante na ci am. Mbir mi di dem yoon, maa ko waxoon.
Waaye dana am beneen combat boo xam ne promoteur bi dana ko tëgg. Tëgg bi mu koy tëgg du am.
Coow da ci am, mu bàyyi combat.
Day am. Danañ ca dem lii bañ xëccoo di ci am, waaye affaire bi du am. Mbër yi tamit di nga am divorce. Waxaat naa, buñ bëggee loolu am, nañ ñëwaat ñu wax ma. Divorce silencieux dañ koy nëbb. Divorce bi am ci mbër dañ koy nëbb, loolu dana si waat. Beneen bi may tëjee rek mooy di nga gis nag benn doomu aadama boo xam ne, Lamine, ku ñëpp xam la ci wàllu TikTok, amul gàllaaj, dana wàññeeku. Xale la moom, kii moom xale la, ku siiw la ci réseau bi, dana wàññeeku. Loolu dana defaat buzz. Dana accident bi am ci un homme célèbre soog, mais du dee, waaye na sonn, waaye bu teelut a jug ci dee Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
boppam. Laa ilaha illallah. Sëñ As Barham, ah, tey révélation yi rëy na, waaye am na yoo xamante nit maa ni ko sëñ bi, comme que da ngaa jóge ci xalwa, am na révélation yoo xam ne jarul nga koy def, ndax yim ma dee avant ñuy commencé, man damaa dar sama gémmiñ ne ko lii boo ko waxee Sénégal day tukki balaa àdduna tukki. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, tey sëñ As Barham la leen di seen xarit, seen sëriñ, waaye tamit seen waay. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox di ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.